Amee hémorroïde boo war a faj, ma toog ba tey ma doog koy wax. Man condamné naa foofu Tické Laobé.
Wallaahi.
Mais Zal Mbaye tim, képp koy xaritam wala ngay mbokkam, war nga koo mën a wax dëgg. Zal Mbaye rajo yi mu nekk ci Facebook bii ak wax ak yi di bii ñaka bañ di sànni ay làmb, di sànni ay loxo, naan su ma commencé wax kenn mënu maa tee, oo ma ndey oo ma baay. Moom ba yaayam gaañoo ak papaam rek la waroon a bàyyi wax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bu sa ndey dëddoo, sa baay dëddu, nga am ay frère, am ay sœur, ñu nekk sa ndey nekk sa baay, waroo ne ci face YouTube bi di xuloog ak ay jigéen naan leen suma sàllar ñi ko kenn mënu maa téye, oo ma ndey ju ne ma noppi la, oo ma baay bu ne ma noppi la. Moom loolu waru ko parce que góor la. Góor ci boppam doo xuloo ak ay jigéen. Zal Mbaye moo war a arrêté relation ak jigéen ñi. Man Zal Mbaye maa ngi ko condamné ca sabaru ñoom biisu góone bi. Moo Tické Laobé ñoo ànd, mu ànd ak Tické Laobé, ànd ak maman vulgaire, ne ci géew bi di wax ay yére, di jàpp, di biiñ, di fecci. Man booba laa condamné Zal Mbaye. Nit ki da nga koy wax dëgg boo ko bëggee. Zal Mbaye amul ku ko wax dëgg, amul encourage bu ko yedd, lu dul ànd ki jigéen ñu di la jay. Te jigéen boo dee ànd ak ñoom dañ lay jay, parce que ñoom fu toll ñoo ngi raga joo ko biiju, di xuloo, di teesante, di la ci boole, nga ciy sànni sa kàddu, ñu naan la duggal ak nangam. Zal Mbaye amul conseiller, Zal Mbaye amul benn conseil. Ku ko bëgg nag instant bi woo ko, yedd ko mu arrêté ànd ak jigéen ñi, liggéey liggéeyam, téye boppam, sinon conséquences yi mi ngi ci kanam. Ñaanu ma ko Yàlla de, muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, Yàlla tere. Zal Mbaye tey bu génnoon àddina, armée lu ñu ko jubale ñu dàq leen. Yàlla na ma Yàlla baal ci wax ji te Yàlla na yeex. Parce que nit da ngay sóoraale ëllëg. Parce que yow ñu ngi la doon tuumaal góor jigéen, vidéo yi génn bu yàgg, Mame Ndiaye Savon taxaw défendre la, ne la vidéo yi Zal Mbaye ba mu nekkee xale la, bu ko kenn waxati, ñëpp riggal bàyyi affaire góor jigéen, parce que Mame Ndiaye taxaw na wax. Nga duggaat ci affaire yi Tické Laobé, Tické Laobé taxaw ne ànd ngeen 15 ans, góor jigéen nga, am nga hémorroïde, am nga nangam, am nga nangam. Koo àndal 15 ans kay bu waxee nit ñi dañ koy gëm. Waaye man mi ànd ak yow 15 ans, maa dul wax ak yow ba nga génn di suli samay mbóot.
Wallaay dëgg la.
Zal Mbaye na nekk góor, na nekk góor te arrêté Facebook bi, ndax maa ngi ko dégg mu naan Tické Laobé boo génnatee da nga xam ne su ma génnatee dëkk bi dina tàkk. Zal Mbaye parewul pour arrêter.
Wallaay dëgg la.
Tické Laobé tim parewul pour arrêter. Man léegi laa mujj déglu Tické Laobé, ma ne ko boo génnatee ma génn. Kuy seen mbokk nag na leen arrêté, parce que moomuñu Facebook bi, waaye nañu arrêté. Lii mooy lan?
Dëgg la de Fama.
Équipe bi lu ko yokk daaneel ñoom ci lañ bokk, parce que Sénégal ci boppam lañ war a sangaat.
Dëgg la de.
Wax ji ñaaw na trop, wax ji dafa ñaaw trop. Ma sërëxal tuuti nag parce que damay tëdd. Di xew Assemblée nationale, Bamba, man Aïssata Tall Sall laa condamné, parce que Aïssata Tall Sall fii la taxaw ne képp ku teg justice bi wala les juges wala les kii lu ngeen ko war ta teg, man dinaa génn défendre leen. Duma ko may kenn ku ko wax leen warta wax ma tëj la. Lan moo tax kon waa PDS taxaw assemblée tuumaal Conseil constitutionnel, Aïssata Tall Sall toog seetaan débat bi ba nar faa xeex ak di jàppante? Sénégal ku mu am ndey ku mu amul ndey dafa am. Li waa PDS tey waxoon tey bu ko waa Sonko yi waxoon, ñoom xaaj bi yëpp ñu ngi ci prison bi.
Dëgg la de.
Waaye nag jeex naa ak dee naa yëpp, maa ngi jégalu baax ci kàddu yi te nag Zal Mbaye nañ ko yedd wax ak moom.
Jërëjëf Fama. Merci beaucoup. Alors mu ngoogu Fama Kassé, donc wax na dëgg ah maam.
Ah, mooy nañ ko yedd.
Nañ ko yedd de, nañ ko yedd, yedd leen seen xarit bi waay Zal.
Dootul waxaat, xam naa ndax Maam Ndiaye dina wax ak moom, dootul waxaat.
Zal Mbaye miinu ma ko, man miinu ma ko, moo dajee nag moom duma ko xam, mais en tout cas maam wàllu maanu na ci affaire am de. Xaw ma nag lu tax.
Man kilifa laa, man kii kilifa laa, nu ma nekkatuma ci TikTok bi ak Facebook bi ak YouTube bi di defante kenn. Kilifa laa te kilifa lañ ma tuddee.
Amina Poté, Malick Naar.
Waaw kay.
Jëf jël génn na def ay révélation, nee daf ko amel xaalis, jëf jël mbër ma nekk ci Amérique. Te Malick ne wax dëgg Yàlla ko gis xam ne day may ay millions, kon naka lay amee léegi kooku xaalis?
Jëf jël ci boppam moo amul personnalité rek, parce que jëf jël li mu wax, li mu yeef nii amul sens, amul bopp te amul génn. Ndax booy weer nit dangay weer ku ñëw Sénégal di wanewu. Man Malick Naar man gisuma wanewoom fii. Xam nga tax gisuma wanewoom? Gis na ki mu bëgg, mu xam ne que kii bu ko takkee mu nekk soxnaam dina ko muñal, Te dina ko téye mu ànd ak moom te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, ñëw fi indi fi oto may ko jigéen, ñëw fi indi fi ay millions wan may ko jigéen. Yaa ngi dégg, xanaa bu fi indi woon ay oto ne maa ko ma may sama jabar ji ma takk, wala mu indi fi ay millions jabar ji ne lii la ma may, kon bu kii defee lii dinañ ne kii kat warta def lii, wala su ko defee dinañ ne kii warta def lii parce que kat kii lim fi mayee lépp ak lim may jabar ji yépp waroon naa mën a ba fay ay borom fa mu jóge.
Mais xam nga ni, est-ce que xam nga ne am na ñoom mën nañoo may million te mënuñoo fay 1000 francs?
De dama ne la jëkkër ji yëfi Baay Faal la def. Jëkkëru Amina Poté ci boppam bu de ñëwul Sénégal indi fi ay millions ne maa ko may sama jabar. Jamaa la fi indi, bàgg jamaa ne maa ko may. Xam nga li wane bàgg jamaa bi su doon bu ci bokkoon, bu ci oto bokkoon wala ay millions, noonu lañ koy wane. Waaw wala déet? Gisu fi loolu yépp nag, da koo bëgg a humilier rek, ne naa ko humilier, te humilier wu ko sax. Amina la bëgg a humilier, te Amina kenn mënu ko humilier parce que dafa bëri fulla, moo tax kenn mënu ko humilier. Loolu laa wax parce que jëf jël li mu def nekkul loo xamante ni lu rafet la. Sëñ Bada tamit ku ko teg dof yaa dof. Sëñ Bada yeneen di mës a dégg mu dégg ay millions bàyyi wax jooju mu sedd, yéen ko mës a gis. Dafa xam ne am bu nee caas Amina Poté bala moo pare kaso la jëm. Moo tax muy def yëf yi dafa yi naan danga maa yab ak kenn yabu ko. Moom li muy def nekkate dafa am fu mu ko jëmale ak fu mu ko dul jëmale. Moom sëñ Bada déggoo ma de, te sëñ Bada moom dof boo xamante ne da koo sangoo waaye sël moo ko. Sëñ Bada dafa, sëñ Bada tey laa xam ne rek dara jotu ko.
Yaa ngi attaqué koo xam ne de Feeling Dakar lay liggéey.
Non, sëñ Bada dama koo mere waaye barke sëñ Fallou Mbacke. Sëñ Bada dafa foo. Imagineel sëñ Bada dañ koy jox xaalis boo xamante ne sax du xaaj a xaaj bay egg foofu mu yàq nit. Dafa xam ne Amina Poté du ca puuca.
Dañ koy jox xaalis pour mu yàq nit.
Lu muy def chaque jour du yàq nit. Xoola coow tikalaw bi mu dugg di faral ñee ma kee du sax ki ci des. Lu ci yoonam du ci génn.
Moom Zal la faral.
Góoru wat ban la moo tax muy tooñ rek. Te bu ko kii sori woon Amina Poté, barke Alaaji Fall dina ko yàq njaajaa njaaj.
Mais yow yaa ngi ne yenn coow yi génn, mais yaa ngi attaqué sëñ Bada.
Sëñ Bada déedéet, il faut mu attaque ko parce que sëñ Bada damaa xool affaire bi xam ne sëñ Bada mii dafa foo. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, sëñ Bada moo foo. Sëñ Bada dina ko jox 1 million 500 na ko yàqal ma, te sëñ Bada di yàq nit ñi ci ay 10,000 ak 4,000 ak 2,000. Ah, moo ko taxaw di ko wax de.
Bu lay tontu fii lay ñëw, moom fii lay liggéeyee léegi léegi maa ngi ko fiy gis. Alors mi ngi noonu, je pense que on a assez accusé beaucoup de retard. Émission bi fii la ñu koy yemale de, parce que itam yaakaar naa ne.